Tamit quoi, c'est ça quoi.
Jekk nga.
Maa jekk naa, pare naa, micro bi pare naa. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu seetaan, di nuyu Younoussa ak Red Chef Simon, di nuyu Maba ak Formose. Di ko door rek yéen kaay La Tribune, mu ne coowal borom ñaari tur yi nag jàppati nañ ci niki démb. Yéen kaay bi ne jàpp gu yees am na bi yoon, ñi ngi jàpp kooku xam nit nee nañu ab politicien la te ab jegeñaale Pastef la wala it mu bokk Pastef. Yéen kaay bi nee na jàpp nañ ko niki démb, daanaka avis de recherche lañ defoon ci waaj yi laataa ñu koy ñaabar ñaabari teg loxo. Moom nag fas nañ ko yéene wala it yóbbu nañ ko ca Linguère, te altine gii des na ko defeere ca parquet bu Louga, présenté ko procureur ba. Yéen kaay bi nee na nag Màkkatal mu karam la doon dem di waajal màkk ga sax, ca lañ ko tegee loxo. Yéen kaay bi daal di ne teg nañ ko loxo, jamono ji ma nga ca Linguère. Yéen kaay La Tribune daal di ñëw ci Synacom. Yéen kaay bi nag nee na moom Serigne Gueye Diop nag mi ngi wax waxi coalition Diomaye président massif yeeg lijjanti Diomaye ngir mu am deuxième mandat. Loo ci mënti déggit, moom ministère am ma nga yëngu. Gars yi nag ña ngi ko yekk keteme di déclarer guerre ki nga xam nit moom moo di Serigne Gueye Diop. Yéen kaay bi nee na douane téye nañ 1 milliard boo xam ni lépp ci billet yu baaxul la, di ay faux billets.
Ci secteur am boobu, Mantulaay, nga baal ma, si secteur am boobu fo ferraille bi, ñu yëngu ci ferraille bi, ñaata Sénégalais ñoo ciy yëngu ci secteur ferraille bi? Te ils ont de sérieux problèmes. Yooyu, au lieu nga jublu ci yooyu, nekk ci politique bi di falaat deuxième mandat dans 3 ans.
Loo xam ne ñëwagul.
Waaw, loo xam ne ñëwagul, waaw. Alors que fii nii secteur ferraille bi, c'est des centaines et des centaines de jeunes Sénégalais ñoo fay daan. Voilà, di soxla nañ ndimbal alors que ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti.
Vraiment. Yéenekaay bi nee na dossier bu Prodac bi, Pape Malick Ndour yóbbu nañ ko ci kaso. APR nag ña ngay chargé ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, chargé waale ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa PASTEF, nga xam ne ñoo ne jamono ji ci nguur gi, parce que nee nañ dañu leen bëgg a néewal doole te war nañ leen ko ci li nga xam ne moom moo di jàpp Pape Malick Ndour bi. Daanaka seen parti bi lañ bëgg a jël ñi nga xam ne ñoo ca am kàddu, am ca doole, yóbbu leen kaso te duñ ko nangu. Yéenekaay bi nag nee na modification L29 L30, Diomaye promulgué wul dara. Maanaam président promulgué wul loi bu Pastef bi nga xam ne ñu ngi doon lam-laamee démb ab ni dañ koo promulgué. Boo moytul sax loi ba moom dañ koy nar a yóbbu ca Conseil constitutionnel. Lii la Tribune yéen kaay xamle. DRH bi di Cheikh Ahmed Tidiane Thiam nekk ca Ageroute dàq nañ ko. Yéen kaay bi naan lu toll ci 20 ci ay étranger, gendarmerie bu Diamniadio arrêté na leen. Te yéen kaay bi ne la tax ñu arrêté leen du lenn lu dul grand banditisme goo xam ne xale yooyu dañ ca nekkoon. Laas yéen kaay nee na élu yi nga xam ne ñoo nekk ca France ña nga yàq keteme Ndakaaru, ñi ngi xas Ndakaaru, ñi ngi Ndakaaru ndax loi bi nga xam ni gën nañ ko taral ci acte contre nature, rawatina wàllu borom ñaari tur yi. Yéenekaay bi ne ña ngay sàkku nag ay visa humanitaire, waaye itam ay visa yoo xam ne jagleel nañ ko borom ñaari tur yi, ñu jébbal ko ña nga xam ni kon moom moo di ñoom ñoo ñëwee ngir ñu mën a rëcc ci jafe-jafe yi leen di teg ci réewum Sénégal. Les Échos yéenekaay ñëw ci Pape Malick Ndour mi nga xam ne ni ki démb këram lañ ko fekk tàbbal kaso, yóbbu nañ ko directement ca kaso.